Moo tax mu ne ulaika ñooñu nga xam ne dañuy sàkku ci Yàlla texe àdduna ak àllaaxira, dañuy ñaan xasana fi dunya ak xasana fil axira. Lahum ñeel na leen nasibun ab cër, cër bu rëy la leen Yàlla dencal, mimma ca la nga xam ne kasabu fàggu nañ ko. Wallahu Yàlla sariul xisaab, aji gaaw la xisaab. Yàlla bu ëllëgee yowmal xiyaam li jaam yi di bëri bëri bëri, taxawaay bés penc la muy métti, la muy yàgg, lépp ci nit ñi la, ci mbindeef yi la, waaye Yàlla mbir may gën a gaaw xafa xippi ci moom. Wallahu sariul xisaab. Ni doomu aadama yi bëree te kenn ku nekk rek da nga wéet ak Yàlla mu di la laaj ngay tontu. Wa kulluhum aatihi yowmal qiyaamati farda. Ku ne da nga wéet ak moom mu di la xisaab ba nga ne xanaa man kenn la ñuy xisaab, ana ñu ci des, wala xanaa man kenn ma moom taxawaay bi. Wadkuru tudd leen Allaha Yàlla fii ayaamin ci ay fan maadudaatin yu ñuy lim. Ayaam maadudaat mooy ñetti fan yu topp ci bésu tabaski. Waxoon naa la xujjaaj yi buñ xarmalee ak fuñ mën di xarmalee ba ñuy dugg màkk di talbiya di labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika lak labbayk, inna alhamda wa ni'mata lak wal mulka la sharika lak. Buñ demee màkk la ñuy njëkk def mooy tawaaful quduum, dem wëri kaaba ga juróom-ñaari yoon. Buñ paree julli maqaam Ibrahim ñaari rakk, buñ paree dem dox diggante Safa ak Marwa, buñ paree dem delluwaat ci seeni dal, ku ne delluwaat ci dalam ba yow mu tarwiya. Ci lañuy génn màkk dem Minan, yendu fa, fanaan fa. Buñ fa xëyee muy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski ñu dem Arafa. Buñ taxawee Arafa la ñuy jullee tisbaar takkusaan te boole leen wàññi ñaar yëpp. Buñ taxawee Arafa ba jant so ñu jugee fa dem Muzdalifa, jullee fa timis ak gee, fanaan fa di tudd Yàlla ca Masharul Haram ba bët set ñu jugee fa dem Mina. Buñ demee Minan dañuy sànni jamratul Aqaba. Jamratul Aqaba dañuy dem sànni fa juróom-ñaari doj, daal di jugee Minan. Loolu mooy fukkeelu fan tabaski, bésu tabaski bi, ñëwaat Màkk def tawaaful ifaada, muy wër gi nga xam ne mooy farata. Buñ paree ca tawaaful ifaada nag daanaka ñu ngi bëgg a yeeweeku, ci la ñuy door a dindi seen traxlaay làmbaay, mën a sol seen yére gannaaw bu ñu watoo. Waaye dañuy delluwaat Minan am fa ñetti fan, moom lay wax nii, ñetti fan yi ñu amaat Minan mooy ayyaam maadudaat, di tudd Yàlla ak di sànni jamra. Keroog bañ bàyyee ko Arafa ñëw fanaan Muzdalifa, xëy ñëw Minan, loolu bésu tabaski bi la woon, suba teel la ñuy dem jamra ba sànni fa juróom-ñaari doj, jugee Minan dellu Màkka def tawaaful ifaada. Buñ yeewee ko mooy ñu watu sol seen yére dellusiwaat Minan am fa ñetti fan. Waaye ñetti fan yi ñu am Minan nañuy sànnee jamra du bokk ak sànni gële, ndax ñetti fan yi Minan yi boo xëyee da ngay dem ci jamra ula. Maa ngi wax boo xëyee, waaye gannaaw bu sawal jotee da ngay dem jamra ula sànni fa juróom-ñaari doj, jamra wusta juróom-ñaari doj, jamra aqaba juróom-ñaari doj. Xaar ba suba zawal jot kazalik nga dem ca jamra bu njëkk ba juróom-ñaari doj, jamra ñaareel ba juróom-ñaari doj, jamra bu mujj ba juróom-ñaari doj. Bu ñaari fan yi jeexee kum neex ñibbi, kum neex fanaan xaar ñetteelu fan ba defaat noonu door a ñibbi, xaj gi jeex tàkk nag. Nga xam la ciy des yëpp mooy boo waajee ba war a ñibbi nga def tawaaful widaa, muy warug tàggatoo ga. Ñetti fan yooyu ci Minan moom lay wax ne na ngeen tudd Yàlla, maanaam du fan yoo xam ne dañ fay dajaloo di coow ak waxtaan, waaye fani jaamu Yàlla la, fanu fàttali ko Yàlla ak tudd ko. Fii ayaamin ci ay fan maadudaatin yu ñuy lim. Fan la yoo xam ne même ku nekkul di xaj da ngay tudd Yàlla gannaaw julli yi juróom. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Wala nga wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar ñetti yoon saa boo jullee farata ba sëlmal ba ñetti fan yi mat, muy fukki julli ak juróom. Loolu jàngoo ci risaala ak yeneen téere fiq yi. Moom lay wax ne kon tudd leen Yàlla fii ayaamin ci ay fan maadudaatin, fan yu ñu lim gannaaw julli yi. Bu dee xujjaaje moom dañ ciy boole waxtu yi ñuy sànni jamra. Dafa am ayyaam maalumaat, alquran tudd na ko. Ayyaam maalumaat moom mooy fani tabaski, mooy tay la tabaski ak ñaari fan yi ci sës, nga xam ne boo amuloon tabaski ba ci bésu ñaareel ba mën nga koo rendi, boo ko amuloon ñaareel ba ci bésu ñetteel ba kazalik. Ñetti fan yooyu ñooy ayyaam maalumaat, mooy fani tabaski. Ayyaam maadudaat mooy ñetti fan yi Minan, bésu tabaski bokkut ci. Da ngay génnee tabaski bi nekkoon ñetti fan yi topp ci tabaski, nga xam ne kon ñaari fan yi topp ci tabaski moom maalumaat lañ, maadudaat lañ, dañoo bokk ci ñaar yëpp.
Am déet. Fa man taajjala, ku gaaw fii yow may ni ci ñaari fan, ku yàkkamti am ñaari fan minan sànni jamra dem ñibbi, falaa isma déet bàkkaar alay di ko war, loola mu def baax na. Wa man taaqara, ku yéex nag matal ñetti fan ya ba tey, falaa isma alay bàkkaar waru ko, te mooy li gën, ndax jëf ju baax def ko ñaari yoon, def ko ñetti yoon day gën a baax rek. Wa man taaqara falaa isma alay. Moo tax sax am ñu ne li man ittaqaa mi ngi jëm ci ki am ñetti fan, ki yeex li man ñeel koo xam ne ittaqaa ragal na Yàlla dëgg mooy toog di fa def ñetti fan yooyu di matal. Waaye am ñooy déet, li ma ne taqaa gi dafa dellu ci mboolem li ñu doon jàng, ku ragal Yàlla rek mooy jóg di dépassé alalam di jànkuwante coono yi ci manasik yi ñuy tudd. Li ci mat a xam mooy ñetti fan yi minan ñu bare bare rawat na Sénégal yi am ñoo xam ne dañuy julli fajar rek dem sànni ji jamra, ñenn ñi suba teel la ñuy jóg, ñenn ñi yoor yoor, te loolu ku ko def mook nga bañ a sànni ñoo yem. Jamra ya ci ñetti fan yooyu mënoo koo sànni lu dul gannaaw zawal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak saxaaba yi dem di sànni jamra, dem ba yegg bay bëgg a sànni laajte ñu ne zawal jotugul, mu toog xaar ba zawal jot mu door a sànni. Kon kuy dem di sànni njëkk zawal da ngay nax sa bopp, donte moo gën a yomb nag, ndax mi nan day xat, boo xamante ba day métti. Moo tax ñii fajaru suba teel dem dañuy ñëw naan yëf yaa nga feex, kenn nekku fa. Lu tee du feex, ndax waxtoo du waxtoo sànni. Julli tisbaar 10 heures jotagul nga ne da ngay julli tisbaar kay, jàkk ji doo fekk kenn, yow kenn yaa fay ne. Mu ne wattaqu, ragal leen allah Yàlla, wa'lamu ta ngeen xam ne annakum naka yéen ñëpp tuxsharuna def na pang leen, def na leen pang ilayhi jëmee ci Yàlla, daañ leen dekkal yéen ñëpp yóbbu leen ca taxawaay ba Yàlla àtt seen mbir. Mu ne wa minan naasi am na ci nit ñi, wa minan naasi am na ci nit ñi man koo xam ne yujibuka dana la yéem xawluhu waxam fil xayaati ci dundu adduniya bay aji suufe, mooy àdduna. Wa minan naasi man yujibuka xawluhu fil xayaati dunya. Wa yushhidu muy seedeloo allah Yàlla ala ma ca la nga xam ne fii qalbihi nekk na ci ab xolam, di wax ne moom xolam xol bu set la, xol bu gëm Yàlla ak yonent bi la. Wa huwa te moom aladdul xisaami aji xottantal ab xuloo la, ku tar xuloo la. Waaw, aaya bi dafa wàcc ci ab munafiq muy al Axnas Ibnu Shurayq, dafa ñëwoon ci yonent sallallahu alayhi wasallam feeñalal ko ne moom ab jullit la, gëñ ne daa bëgg Yàlla ak yonent bi, waaye naafiq la woon koo xam ne zaahiram dafa rafetoon lool te baatinam xolam bon lool, bañ yonent bi lool. Ba mu jugee ci yonent bi di ko wax wax ne moom jullit la ak di ko gëñ, ba mu fa jugee rek romb ci àll bi tool boo xam ne ay jullite ko moom ak ay mbaam yu ay jullit moom, ngir bañ guñ bañ lislaam bañ jullit ñi, dafa taal safara lakk tool ba, rey mbaam ya ngir bañ ko bañ jullit ñi rek, jotewul ak ñoom dara. Moom la Yàlla wàccee ci wa mina naasi man yu'jibuka qawluhu, Yàlla wàccee ci moom aaya bi. Am na ci nit ñi koo xam ne waxam dafa yéemu fil xayaati dunya, ndax day seere ne gëm na Yàlla ba di ko gëñ. Wa yushhidu muy seedaloo allah Yàlla ala ma fi qalbi, wa huwa te moom aladul xisaam aji xottantal ku taral ku métti ab xuloo la. Al ladat mooy shiddatul xusuuma, xuloo bu tar, ki koy def mooy al alad. Moo tax Yàlla ne wa ida tawalla bu dëddoo, bu la wanee gannaaw dem, saa dox na fil ardi ci suuf si lu yufsida ngir na yàq fiyaa ci moom, ma ngay dem ci àll ba di lakk toolu jàmbur. Wa yuhliku mi ngi noonu di xalak alxarsa mbay mi, wan nas la ak ngirte yi ak mbaam yi nga xam dañ leen a jur, dañoo jurante mu leen di rey. Lu mu joteeg ñoom mbañeel gu ëpp gum bañ lislaam ak jullit ñi dong. Bu la wanee gannaaw saa fil ardi li yufsida fiha wa yuhlika di xalak alxarsa mbay, wan nas la ak ngirte, fekk ay rooxo yuñ jur ay xayawaan mu leen rey. Wallaahu te Yàlla laa yuhibbu du bëgg alfasaad yàq, Yàlla bëggul yàq. Moo tax mbindeefam yi loo ci jariñoowut bàyyil ko ko fi. Garab gi ngay romb damm bant ba sànni amoo ci benn njariñ soxla, loolu yàq la, Yàlla bëggul yàq. Xayawaan wala picc njanaaw boo romb di ko rey te dooyewoo ko dara, kii xiif di rey ay xayawaan wala muy rey ay lëg di ko dundee, loolu ci xéewal Yàlla la bokk, ndax Yàlla dafa bind xayawaan yépp ngir nit ñi jariñoo leen. Amma yow da ngay rey rek di sànni di rey, waaw, bu dee loo xam day lor moom nga rey ko ngir mucc ci loram, dara nekkut ci. Waaye yàq daal, doonte benn bant boo romb ci àll bi damm sànni, doonte garab boo romb dagg aw xob sànni, xayawaan boo romb jotewu leen dara, lorut la wàññiwul la dara, nga rey ko dem, yooyu yëpp ak yàq la. Wallahu te Yàlla laa yuhibbu du bëgg alfasaad yàq. Kii muy wax nag muy al Axnas Ibnu Shurayq, munaafiq bi. Wa ida xila lahu, boo ko waxee ittaqi ragalal allah Yàlla, axadatu jàpp ko al izzatu ak tedd teddlu bil ismi ci bàkkaar. Maanaam yëg gi mu yëg boppam rëy rëylu moo koy jàpp ba du mën a def lu dul bàkkaar. Bàyyi leen ko Yàlla, fa xas boo doy na ko jahannam. Wala bi sa aka bon almihaadu laltaay ba, maanaam ku sàggan bañ sànni la ca biir safara nga tëdd ci biir safara, tëdduwaay bu bon bu ñaaw a ngi noonu. Wala biisal mihaad. Safaanub Axnas Ibnu Shurayq moom am na ci nit ñi ñoo xam ne Yàlla ak yonent bi leen gënal lépp, ñoo leen gënal àdduna ak li ci biiram. Suhaybu ar-Rumi radiyallahu anhu bi mu bëggee gàddaay dem Madina, dem ba ca yoon lenn ci waa Quraysh dab ko ne ko dañ lay delloo, duñ la bàyyi nga gàddaay. Fekk boobu mi ngi yor ak fettam ak ay balam ak yépp, te xamoon nañ ne ku jàmbaar la ci fet. Waaw, ba ko gaañi dabee muy leen xam ngeen ni ma mel ci fet, bala ma leen a bàyyi ngeen di ma jàpp, danaa leen jam ba sama bal yi jeex te duma mooy yéen ñëpp laay rey. Bu bal yi jeexee du tax ma bàyyi, maa ngi sama jaasi, danaa ko jël di xeex ak yéen ba ngeen may jekkoo jàpp ma, waaye du ma leen jox sama bopp mukk. Ñu ne ko waaw yow Suhaybu, xam nga Suhaybu ar-Rumi wane na cosaanam mooy Ruum, dafa nekkoon Makk am fa alal. Ñu ne ko yow ba ngay ñëw Makk booba soxluug nga, amoo dara dara, tey nag am nga alal ju bari, bëgg a jël sa alal ji yëpp dem ak moom. Muy leen ndax bu ma leen bàyyee sama alal ji da ngeen ma bàyyi ma dem? Ñu ne ko waaw. Muy leen sama alal lépp a ngi noonu, jël leen. Ñu bàyyi ko mu door a gàddaay dem ci Madina. Moom la Yàlla wax wa mina naasi, am na ci nit ñi man koo xam ne yashri day jënd nafsahu boppam ibtigaa mardatillah, ngir sàkku ngërëmal Yàlla. Sàkku ngërëmal Yàlla moo tax mu nangoo bàyyi alalam yépp. Kon Yàlla wax nañu ab munaafiq bu bon ak ay melokaanam, wax ñu ca pegg ba ab jullit bu baax boo xam ne ngërëmal Yàlla ko gënal àdduna ak li ci biiram. Moo tax ne am na ci nit ñi man koo xam ne yashri day jaay. Waaw, maa ngi wax yashri dana jënd, waaye yashri dana jaay. Wax naa la ba tey ishtara muy iftaala bi mooy firi jënd, waaye bu doon faala comme shara baa jaay na. Waaw, ñaari baat yi muy albayu wa shara, arab day wax baa muy firi jaay na, wax ibtaa muy firi jënd na. Waaye safaan bi mooy shara moom it kadalika ak ishtara. Ishtara mooy firi jënd na, shara di firi jaay na. Kon wa mina naasi man yashri, kuy jaay nafsahu bakkanam ibtigaa mardatillah, ngir sàkku ngërëmal Yàlla. Wallahu Yàlla raufun aji ñeewante la bil ibaadi ci jaam ñi. Yàlla ko bari yërmande ku ñeewante ay jaamam la. Ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, udxulu dugg leen fi silmi ci diine jii di lislaam muy diiney jàmm, na ngeen ci dugg kaafatan mboole seen. Lislaam ji daal ay ndigalam jëfee leen yépp, ay tereem bàyyi leen, pas-pas yim la jàngal booleel yépp gëm. Waaye boo bëggee jël yenn bàyyi yenn, bàyyi nga yépp. Yiñ la gëmloo benn boo ci weddi weddi nga yépp. Ndigal yi benn boo ci bàyyi ci lu dul ngànt mook bàyyi nga yépp a yépp. Kon udxulu fi salmi, waaye kaafatan yéen ñëpp it nag diine la joo xam ne benn xeet jagoo ko walis moroom ka, ci àdduna yëpp la jëm. Udxulu fi silmi kaafa. Wala tattabiu bu leen topp xutuwaati sheytaani, jéeguy sheytaan. Innahu naka sheytaane aduwun ab noon la mubiin bu bir ak noonoo lakum ñeel leen. Fa in zalaltum bu ngeen tarxiisee min baadi ma jaatkum gannaaw ba mu leen dikkalee albayinaatu layu leer naññi, faalamu xam leen anna Allaha ne Yàlla azizun aji not la ci ak nguuram, xakimun aji xarañ la. Bu ngeen jengee lànk bañ a dugg ci lislaam nag, xam leen ne Yàlla aziz la, Dara tawu ko, lu mu bëgg a def def ko, bu leen bëggee mbugal mbugal leen. Xakim mooy ko xarañ la. Hal yanduruuna, déet ñuy muñandiku, istifhaamu inkaar, ndax danañu xaar ñoom waa Màkk, ñoom ñii di lànk ba ñu dugg islaam, xaaruñ dara illa an yaatiyahum, lu dul na dikkal leen allahu Yàlla, fii dulalin, ci biir ay ker, minal xamaami, ci niir. Yàlla ñëwal leen, wal malaayikatu, ak malaayika ya. Wa qudiya, atteef, al amru, mbir ma. Bu boobaa wa ilallahi, ci Yàlla dong, turjaxu la deefi delloo al umuru, mboolem mbir yi. Lenn ci boroom xam-xam yi, bu Yàlla waxee wa jaa rabbuka wal malaku safan safa ca suratul fajri, wala lu mel ni illa an yaatiyahumullah, lu dul Yàlla ñëwal leen, dañ naan ku fàddu, ku fi nekkul moom mooy ñëw, waaye koo xam ne wuutewul fenn, amul fenn fooy ne ci àdduna wala fu dul àdduna ne Yàlla nekku fa. Kon Yàlla wuutewul fenn fu muy bàyyi ko fu muy ñëw. Moo tax illa an yaatiyahum, lu dul dikkal leen allahu, mbirum Yàlla. Kon majaas la, li fi nekkoon mooy amrullahi, ñu xasaf amru ja. Waxin wa arab xam la, wasalil qarya, yaani wasal, laajal ahlal qarya, ñu xasaf ahla ja. Te la ko gën a leeral mooy beneen aaya bay wax ne hal yanduruuna illa an tatiyahumul malaikatu aw yatiya amru rabbika, aw yatiya amru rabbika, ndigalul sa borom wala mbirum sa borom ñëw. Foofa tudd na baatu amru bi, bu ko tuddul fii ñu nattale ko fi rek. Kon illa an yaatiyahum, lu dul la leen dikkal allahu, mbirum Yàlla, fii dulalin, ci biir ay ker, minal xamaami, ci niiri, wal malaikatu, ak malaayika yi. Malaayika yi ñëwal leen. Waaw, maanaam ñii lànk bañ a dugg ci lislaam xaaruñu lu dul yawmal xiyaam, bés ba nga xamee ne fala nit ak jinne, ku njëkk ku mujj, ñëpp dajaloo. Dañuy toog mu yàgg ñu seen mel ni asamaan day xotteeku, lu mel ni ay niir tiim leen, keral leen, fees dell ak ay malaayika. Malaayika yi ñoo ne ci biir, mooy ñi yenu arash ak malaayika yëpp, bari bari gu kenn xamul luñ toll, di coow riir mu metti, di sàbbal Yàlla: subhaana dil mulki wal malakut, subhaana dil izzati wal jabarut, subhaana alxayi alladi laa yamuut, subhaana alladi yumiitu alxalaa'iqa wala yamuut, subuuxun qudduusun Rabbul malaayikati war ruux. Loolu mooy illa an yaatihum allahu, Yàlla ñëwal leen, wala mbirum Yàlla ñëwal leen, fii zulalin, ci ay ker, minal xamaami, ci niir wi, wal malaayikatu, ak malaayika yi, malaayika yi yenu arash ak malaayika yépp. Bu boobaa wa qudiya, atteef, al amru, mbir ma, wa ilallaahi, ci Yàlla dong, turjaxu la dee fi delloo al umur, mbir ya. Mu ne yonent bi sal, laajal bani Israil, laajal yahud yi, kam aataynaahum, kam ñaata aataynaahum lañ leen indil, min aayatin, ci aaya, bayina, bu leer nañ ñi. Ñaata aaya la Yàlla indiloon Muusa ak aw nitam? Ànd ak aaya Yàlla muy bari bari, teewul dañ doon weddi ba ñu ëpp ci ñoom dee ci ak kéefër. Wa man yubaddil, ku weccee, nicmatallahi, xéewalug Yàlla, min baadi ma jaatu, gannaaw ba mu ko dikkalee. Ku xéewalug Yàlla ñëw, ku xéewalug Yàlla ñëwal nga weccee ko mbugal. Xéewalug Yàlla gi mooy lislaam. Yàlla wàcceel la lu toll nib téere, yónnee la ku toll nib yonant. Loolu xéewal mënu koo féete kaw. Nga bàyyi yonantu ba, téere ba doo ko jàng, wala boo ko jàngee lam la digal doo ko jëfee. Ku def loolu yow yaa tabdil, yaa weccee. Ku weccee xéewalu Yàlla nag, min baadi ma jaatu, gannaaw ba mu ko dikkalee, na xam ne fa inna Allaha, naka Yàlla, shadidul iqaab, aji tar ak mbugal la. Mu ne zuyina, taaraleef na, lilladina kafaru, ñeel ñi weddi Yàlla, alxayaatu dunya, dund bu suufe bi. Yéeféer yi àdduna la Yàlla taaral ci seen bët ba gisuñu lu dul àdduna, bëgguñ lu dul moom. Wa yasxaruna, ñuy reetaan di saboote, min alladina, ca ña nga xam ne amanu, gëm nañ. Fu leen jullit ñi rombee ñu saboote leen, reetaan leen. Nim ko waxee ca inna alladina ajramu kaanu min alladina amanu yadxakuun wa ida marru bihim yataxaamazuun. Saay-saay dañoo nekkoon yadxakuun, di reetaan, min alladina amanu. Bu leen ab jullit rombee sax ñuy wokkante ak di piisuwante seeni bët, di ko jëw ci seeni bët. Wa yasxaruuna, ñuy sabooteek reetaan, min alladina amanu. Waaye walladina, ñi nga xam ne ittaqaw, ragal nañ Yàlla, Fawqahum ñooy nekk ca seen kaw yowmal xiyaamati bés penc, ndax ñooy nekk ca kër yu kawe ya muy aljana xéewal ya. Ñoom ñu nekk ca ad darakul asfal mina naar, fa safara gën a suufee gën a métti. Wallahu Yàlla yarzuqu dana wërsëgal man yashaaw ku ko soob bi xayri xisaab, ci lu dul xisaab. Yàlla mooy jox ku ko soob joxin woo xam ne du konte, du kalkin, da koy sottil ba mu doyal. Wallahu yarzuqu man yashaaw bi xayri xisaab. Kaana nekkoon na annaasu nit ñi ummatan waaxidatan di benn xeet. Ci aay yi ñu jeexal nii gis nañ ne nit ñi ñaari kuréel lañ. Munaafiq bu mel ni Axnas Ibnu Shurayq di dox di yàq ci suuf ak di réeral nit ñi, di wax lum gëmul, ak ku ragal Yàlla kuy sàkku ngërëmal Yàlla ku mel ni Suhaybu ar-Rumi, nga xam dafa jaay boppam ngir ngërëmul Yàlla. Loolu mooy li xew ci àdduna ba ko Yàlla bindee ba tey, mooy al xayru wa charu, lu baax ak lu bon, jamono ju ne rek ñooy xeex, ñooy xëccoo. Gannaaw loolu yépp nag mu ne nit ñi dañoo nekkoon ummatan waaxidatan di benn xeet. Kaana naasu ummatan waaxida. Umma waaxida mooy la yoontu waxoon ne kullu mawludin yuladu alal fitra, képp ku juddu dafa judduwaale fitra, mooy xol bu set bu raxul mbon, bu raxul ak bokkaale wala weddi Yàlla. Buñ ko bawoon mu màgg day màggaale gëm Yàlla, buñ ne ko Yàlla du ca sikk sàkk dara. Lu tax nag nit di màgg di weddi Yàlla ca ay waajuram la, dañ ko caa yar. Kon nit ñi nekkoon nañu ummatan waaxida di benn xeet, mooy ci imaan, ci fitra bu jub. Gannaaw gi ñu wuute, ñii di gëm ñii di weddi. Fa baxasa yónnee allahu Yàlla annabiyina yonent ya, mubashirina di way bégle ci aljana ak ay xéewalam, wa munzirina di way xuppe di way waare ci safara ak ay mbugalam. Wa anzala Yàlla wàccee maahum ànd ak yonent ya alkitaaba téere bil xaq ci dëgg. Yonent yi Yàlla jox leen téere yoo xam ne moo leen di dëggal, mooy làmboo ay njàngale ak yoon yi Yàlla bëgg ñu jaar. Li yaxkuma ngir na àtte bayna naasi diggante nit ñi fii ma ca la nga xam ne ixtalafu wuute nañ fii ci moom. Mu ne wa maxtalafu wuutewul nag fii ci moom illa alladina lu dul ña nga xam ne uutuuhu dikkeef na leen téere min baadi ma jaatum gannaaw ba mu leen dikkalee albayinaatu layu leer naññ, ca lañ door a wuute baxyan ngir ak bew baynahum seen diggante. Bari na ñuy weddi ak di wuute te la ñuy weddi xam nañ ko, leer na bu baax ci ñoom. Lu tax ñuy weddi kon mooy baxyan ak bew rek baynahum gën a seen diggante. Fa hada jubal allahu Yàlla alladina ña nga xam ne amanu gëm nañ lima ñeel la nga xam ne ixtalafu wut nañ fii ci moom min alxaq ci dëgg bi isni ci ndigalam. Xeet wu Yàlla yónnee ab yonantu, ñenn ña mu jubal leen ñu nangu koo gëm topp ko, ña ca des mu bàyyi leen ñu sànku. Wallahu Yàlla yahdi mooy jubal man yashaaw ku ko soob ila siraat jaarale ko ci aw yoon woo xam ne mustaqim, yoon wu jub la. Yàlla nañu boole ci ñi muy jaarale ci yoon wu jub bi. Mu ne jullit ñi nattu yi ak jafe-jafe yi lu muy bari bari muñ leen, ndax loolu mooy sunnatullahi, mooy yoon wi Yàlla di jaarale àdduna ak waa àdduna. Am xasibtum wala yéen da ngeen a njort an tadxulu ngeen dugg aljanna wala maa yaatikum te du leen dikkal masalul lazina misaalum ña nga xam ne xalaw ñoo wéyoon ñoo paase woon min qablikum ca la leen jëkk. Da ngeen a yaakaar ne aljana lu yomb la, dañuy ubbi bunt yi rek ne leen dugg leen te jaaru leen ci benn jafe-jafe comme na ko way njëkkee jaare woon. Way njëkkee luñ dajoon fuñ jaaroon, mu ne massathum laal na leen albasaau tartar, ñàkk yu metti, wa daraau ak lor, ay musiba ay fitna dal ci seen kaw, wa zulzilu réngi réngeef leen, xataa yaquula bay wax ar rasul ba ab yonent daan taxaw, walladina amanu maahu ak ña gëmoon ànd ak moom taxaw naan waaw mata nasrullah, ana kañ la ndimbalul Yàlla di ñëw. Daanañ sonn sonn ba taxaw naan ana kañ lañu Yàlla dimbale. Yàlla tontul boppam ne ala dama ne inna nasrallahi naka ndimbalul Yàlla qarib lu jege la. Ala inna nasrallahi qarib, ndimbalul Yàlla lu jege la, mooy Yàlla boo ko dimbalee rek mu dimbale. Dimbale ko mooy nga jaar ci yoon yu mu bëgg. Wala yansuranna allahu man yansuru inna Allaha la qawiyun aziz.
Yasalunaka danañ la laaj maada ana lan yunfiquuna la ñuy dépassé. Am na ko am alal ju bari dem ba màgget ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko laaj ana alalam ji lan la ci war a joxe, lan la ciy dépassé. Yàlla tontul ko tontuwaale képp kuy laaj laaj bu mel noonu. Yasalunaka maada yunfiquun, ña nga lay laaj ana lan la ñuy dépassé ak kan lañ koy jox. Dafa am ci saxaaba yi ñu ñëwoon ne yontu maada nunfiqu min amwalina, suñu alal yi lan lañ ciy dépassé, wa ayna nadauha, ak ana fan lañ koy teg, maanaam kuñ koy jox. Borom bi ne leen qul waxal yow Muhammad maa lépp loo xam ne anfaqtum dépassé ngeen ko min xayrin ci yiw, alal ju bari, falil walidayni, maanaam bu ngeen dépassé na ngeen tàmbalee ci seen ñaari wayjur, wal aqrabin ak seeni jegeñaale, wal yataama ak jirim yi, wal masakin ak miskin yi, wabni sabil ak doomi yoon. Ibnu sabil mooy aji tukki ji nga xam ne dem na ba lam yoroon lam yóbbule woon jeex na, mu tumranke mënatul dellu. Kon daal bu ngeen dépassé tàmbalee leen ko ca ñi leen gën a jege mooy seeni wayjur, ginnaaw ga seeni mbokk ak nu ngeen bokkee, ginnaaw gi jirim yi ñi seen wayjur jiitu te kàllafeeguñ, ginnaaw gi miskin yi ñi nga xam ne dañoo néew doole, ak ibnu sabil ñi doon tukki ba tumranke. Bu ngeen di dépassé ñi ngeen dépassé. Waaye li ñenn ñi def, jël alal di ko jox koo xam ne mën naa am sax moo la ko ëppale foofu, wala wóor na la ne kii ngay jox li nga koy jox daanaka amul ci soxla, ndax ay soxlaam yëpp mën na koo fajal boppam. Loolu fooxe alal la ak yàq ko, waaye du dépasse ngir Yàlla. Wa ma tafaalu lu ngeen jëf min xayrin ci yiw, fa inna Allaha naka Yàlla alimun aji xam la bihi ci moom. Wa ma tafaalu min xayrin, lu ngeen def ci lu baax rek Yàlla xam na lépp, du jaawale jëfi kenn ak moroom ka. Kutiba bindeef na, farataaleef na aleykum ci yéen alqitaalu xeex. Dañ leen daan tooñ lu bari, Yàlla naan leen muñ leen, santu leen sax fayu, dee leen muñ, dee leen muñ, ba mujj gi aaya jihaad wàcc ne udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu. Ñooñu nga xam ne dañuy xeex ak ñoom, jox nañ leen digal ci nañ fayu ndax dañ leen a tooñ. Wa inna Allaha ala nasrihim la qadir, même buñ néewee doole, buñ bëriwul seeni noon bëri it, Yàlla am na kàttan ci dimbale leen. Loolu mooy li njëkk wàcc digle jihaad. Gannaaw gi yeneen aay yu mel nii topp ci. Kutiba alaykumul xitaal, farataal nañ ci yéen xeex, bu ñu leen tooñee fayu leen. Wa huwa te moom kurhun lu ñu sib la nag lakum, ñu bari ci yéen da ngeen koo sib lool. Waaye waxasaa mën naa am, waxasaa xëy na an takrahu shay'an ngeen sib dara, wa huwa te fekk loole xayrun mooy li gën lakum ñel leen. Waxasaa mën naa am it an tuhibbu ngeen bëgg shay'an dara, wa huwa te fekk loola sharrun musiba la aw xay la lakum ñel leen. Léeg-léeg nga bëgg mbir di ca sonn lool, te keroog boo ko amee rek sa àdduna tukki, baaxul ci yow. Léeg-léeg nga sib mbir bañ ko lool, te moom rek a baax ci yow nag. Wallahu Yàlla ya'lamu dana xam, moo tax lu mu dogal rek gërëm leen. Yàlla moo xam, wa antum yéen laa ta'lamuun, xamu leen. Bari na kuy kirti kirti di sonn di bëgg rey boppam ci ndàngam joo xam ne bés bu ko amee keroog lay faatu, wala benn fan la cay teg, bu xamoon dana noppalu. Yasalunaka danañ la laaj ani shahri walis weer wa alxaraam wadi wuñu warmaal. Ñu ngi lay laaj ashahrul xaraam, weer wuñu warmaal. Xitaalin xeex fii ci moom. Qul ne leen xitaalun xeex fii ci weer wuñu warmaal. Te weer wuñu warmaal mooy ñeenti weer yi nga xam weeru digg tabaski ak tabaski ak tam xarit, muy dul qa'da ak dul hijja ak muharram, ñeenteel ba di rajab. Qul nel xitaalun xeex fii ci weer yooyu ñu warmaal kabirun lu rëy la, bàkkaar bu rëy la, waaye wa saddun ak dëddu loola an sabilillahi wala si yoonu Yàlla, wa kufrun ak weddi la bihi ci yoonu Yàlla, wal masjidil xaraam ak ci al masjidul xaraam. Wa ixraaju ahli génnee waa masjidul xaraam nag, génnee ña dëkk ca xurum ja minhu ca moom, akbaru moo gën a rëy, moo gën a bon xeex ci weer yu normal yi xindallahi fa Yàlla.
Booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa yebaloon benn sariya. Sariya mooy xare bu ndaw boo xam ne yonent bi demul, dafa yeble. Ñoo nekkoon ca fan yu mujj ci jumaadal aaxira, xeex ak ñañ doon dabi, nangu seen alal. Ndeke jumaadal aaxira weer wa deena ba ñi ngi ci benn fanu rajab, te rajab ci ashhurul xurum la bokk. Ci la waa Màkk di wax ne Muhammad nag léegi daganal na xeex ci ashhurul xurum, moo tax saxaabaam yi def lii. Ci la Yàlla wàcce aay bi, xamal leen ne xeex ci weeru normal lu rëy la, waaye wa ixraaju ahlihi, génnee waa xurum ja, génnee ña dëkkoon Màkk, minhu ca Màkk, akbaru moo gën a rëy indallah. Wal fitnatu, te fitna mooy bokkaale ak Yàlla, weddi ko, loolu ngeen def, akbaru moo gën a rëy minal xatli ci rey. Mu ne yéeféer yi wala yazaaluuna duñ dañ yuqaatiluuna kum di xeex ak yéen, xataa yarudduukum ba daañ leen delloo an diinikum walis seen diine, in istataau buñ ko manee. Yéeféer duñ leen mas a gërëm, duñ mas a kontaan ci yéen, duñ dañ di xeex ak yéen ba bañ leen di dellooyee ngeen bàyyi seen diine ji ànd ak ñoom ci ak wedd Yàlla ak bokkaale Yàlla. Te loolu nag dara jaru ko, ndax wa man yartadit képp ku dellu, ku murtat minkum ci yéen an diinihi bàyyi diineem, fa yamut mu dee wa huwa ta fekk moom kaafirun ab yéeféer la, fa ulaayika ñooñu xabitat sippeeku na, yàqu na amaaluhum seen jëf yëpp fi dunya wal axira, àdduna ak alaxira. Aji murtat ji ki génn ci diine, lum defoon ci lu baax, lum julli woon, lum wooroon, lum jàngoon ci alquran, lum tuddoon Yàlla, lum saraxe woon, lépp yàqu na. Ki murtat même bu fekkoon mu xaj Màkk, bu tuubaatee dugg ci lislaam, xaj googu konteetul, dafa war a xajiwaat. Ni lislaam di daggee la ko jiitu woon, nga xam ne boo tuubee dugg ci lislaam, lislaam jàppee tudd la dara ca ya nga defoon ba nga tuubagul, naka noonu boo murtatee it ya nga defoon ci lislaam ci yu baax it yépp ñàkk nga ko. Moo tax wa man yartadit minkum an diini fa yamut wa huwa kaafir fa ulaayika ñooñu xabitat sippeeku na amaalum seeni jëf fi dunya wal axira, wa ulaayika te ñooñu asxaabu naar ñooy waa safara, te buñ fa duggee hum ñoom xaaliduuna way beel lañ fiiha ca safara, dootuñ fa génn. Inna alladina naka ñi nga xam ne nag amanu gëm nañ Yàlla, walladina ak ñi nga xam ne haajaru gàddaay nañ ngir Yàlla, wa jaahadu ñu jihaad xeex fi sabilillah. Gis nga baatu xitaal ak jihaad fukk alquran tuddee da ciy teg fi sabilillah, jihaad ci yoonu Yàlla. Kenn du jihaad ngir rey la neex rek jóg di rey nit ñi, wala bëgg alal tax nga jóg di rey nit ñi nangu seen alal, loolu du jihaad. Walladina haajaru wa jaahadu fi sabilillah ulaayika ñooñu yarjuuna ñooy yaakaar rahmatallahi yërmande Yàlla. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, gàddaay ngir Yàlla, di jihaad ci yoonu Yàlla, ulaayika yarjuuna rahmatullah, ñooñu ñooy yaakaar yërmande Yàlla. Wallahu Yàlla xafurun ab jéggale waa kon la, rahim ku bari yërmande la. Sadaqallahu alazim.